صححت لي رب البرية البدن.
Bokki Sénégal, Ndar ba Dakar, bokki Fuuta, jaaxle ak wër di toltolaan jeex na takk ci wàllum fajum cosaan, ndax ki ko man bokk la ko koy jéem. Bokki réew mi, déglu leen, yéen ñi amee jàngoro yi may bëgg a lim, ndax xam ngeen Serigne Cheikh Fall? Waaw waaw, réew mi yépp xam nañu ko. Borom xam-xam bu sell, yiwee la ta tabe, maanu te mën a masla, ràññee ko lool ci wàllum fajum cosaan ak aada, le grand marabout tradipraticien. Yéen ñi bëgg a jokkoo ak Serigne Cheikh Fall, médecin traditionnel, xereñ lool ci wàllum fajum cosaan ak aada, jëlal téléphone am 77 254 49 23. Yéen ñi amee ndoxum siti ba mu sonal leen, di yàq saw yaram, yàq sa wér gu yaram, hémorroïde. Yow mi amee hémorroïde bi nëbbu wala bi feeñ, dawal seeti Serigne Cheikh Fall. Yow mi amee diabète ba ñu aay la suukar, sa jaaxle jeex na. Estomac, fatiguement général, yaram wu dëkk ci métti, lal boo tëdd bi dënti, di jànkonte gi coono, yaram wu métti, Serigne Cheikh Fall am na ci saafara. Da koo man bokkul ak ñi koy jéem. Manque d'appétit, bari na ci ñoo xam ne seeni lekk dafa wàññiku, da ngay xiif waaye doo mën a lekk. Seetil jàmbar ja Serigne Cheikh Fall. Góor gu néew kàttan ci néegu sëy, biir kër gi dal du saf neex, maanaam soxna si du bég ci kaw lal ba. Néew kàttan ci néegu sëy tas na réew mi, ak lu ko mën a sabab, da ngay fooye sabab wala rab la, ba ci ndoxum siti dana ko sabab. Dawal seeti Serigne Cheikh Fall, amu ci moroom. Jigéen ju taxaw ñàkk a mën a am doom, ba ci jigéen ji sëy te du yëg bànneex. Yéen ñi bëgg a jokkoo ak Serigne Cheikh Fall, médecin traditionnel, xereñ lool ci wàllum fajum cosaan ak aada, jëlal téléphone am 77 254 49 23. Yéen ñi bëgg a seet wala ngeen bëgg ay ñaan ngir jubale seen njaboot, ngir jubale seen njaboot gi dëkk ci xiiroo ak ŋaayoo, Serigne Cheikh Fall day dindi cat, defal la muslaay ak kaaraange. Yow mi am jafe-jafe ngir liggéey, mënuloo toog ci sa palaasu liggéeyukaay, wala ko xam ne lu mu yor mu dem te doo xam loo ci def. Yow mi say buntu wërsëg tëju, rab loo yaakaar mu tas, foo ngoro ji ñu dàq la. Jigéen ji bëgg borom kër mu jafe ko lool, dawal seeti Serigne Cheikh Fall, day seet. Yow mi bëgg ko la seetal, foo mën di nekk ci biir réew mi ak bitim réew, da ngaa bëgg a seetlu ci sa njaboot, rab, saytaane, kenn rek ma ci doy, moo di Serigne Cheikh Fall. Serigne Cheikh Fall am na ay jaaro, jaaro baram yu baax, jaaro kaaraange, jaaro wërsëg, di yomb lépp lu jafe woon. Serigne Cheikh Fall di dindi liggéey. Yow mi ñu liggéey, mënuloo toog ci sa place liggéeyukaay, liggéey la ba sab néegu sëy mënoo ca am jàmm, liggéey la ba nga nekk ci mbedd yi pandang pandangi. Jàmbaar jaa ngi nii di Serigne Cheikh Fall. Yàlla may na ko, bàddil na koy buntam, Yàllaa ngi yor yëfam yëppam di sédd aw nitam. Waxtu wu muy gisee soppeem jàpp ko tibal, tibbal na Serigne Cheikh Fall ci ay ndabam, kem su fa dem mu taxaw ci bëggam.